Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafi al anbiyaai walmursalin, sayidina wa maulana Muhammadin almakin wa ala alihi wa ashaabihi dawi ridwani wa tamkin. Yéen mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, yéen ñi nga xam ne yéen a ngi bàyyi xel seen web TV alazhartouba.com, di seen site bi nga xam ne moo leen di ballalul xam-xam fu ne, muy xam-xam bu am njariñ, di leen ko dajaleel, di leen ko sàmmal. Maa ngi lay dellu di leen nuyu, di leen ziar, di leen balu àq te it di leen baal àq, di ñaanit ci sun boroom subhaanahu wa taala mu boole nu ñun ñépp jéggal suñuy bàkkaar te xiir ñu ci njub te saxal nu ci barkeb Sëriñ Tuuba radiyallahu taala anhu. Mbokk yi, Al Azhar Touba ñëwaat na ci seen émission Al Academia. Tey nag ñu andil leen njariñul ñaan ak ñaanlu. Njariñul ñaan Yàlla sun boroom subhaanahu wa taala nga xam ne yaa koy ñaan yow ci sa bopp, ak ñaanlu dem ci ko yaakaar ci moom mu ñaanal la. Ñaar yooyu njariñ yim am moom la ñuy waxtaane tey. Yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallama wax na ci xadiisam ne adduaau silaaxul muumini. Nee na ñaan moo di ngànnaayul jullit. Nee na daal jullit bu amee ngànnaay lu muy yor, ñaan la war a nekk. Ñaan mooy ngànnaayam, moom la war a yor. Dellu wax ne moom ku tedd ki sallallahu alayhi wa sallam ne man lam yasalillaha yaxdabu alayhi. Nee na Yàlla sun boroom subhaanahu wa taala ku ko dul ñaan daf lay mere. Yàlla ku ko dul ñaan daf lay mere. Ku wuuteeg nit, nit nag moom boo ko ñaanee ay yooni yoon rek boo watuut da nga dem benn bis mu tëju la wala mu mere la. Waaye suñ borom moom boo ko ci ñàkk gi nga ko ñàkk a ñaan moom ci la lay mere. Yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam dellu waxaat ne adduaau yanfau mimma nazala wa mimma lam yanzil. Nee na ñaan dana jariñ jullit bi ci wàcc ba noppi ak li wàccagul. Li nga xam ne ni Yàlla dogal na ko mu wàcc ci moom ak li wàccagul, lu ci nekk ñaan dina ci jariñ, dina ci jeexital. Wax nañu ne ñaan danañu ko nangu ci ñetti anam. Benn, ñu baal la ay bàkkaar yoo defoon, mbaa ñu fajal la ay aajo. Waaye na la wóor ne foo dékkee say loxo sun boroom subhaanahu wa taala, tàllal ko say loxo di ko ñaan ne ko yaa rabbi, yow sama boroom, daal di koy ñaan sa soxla, am na lu mu la defal, lu mu la defal loo xam ne nii jaasul mukk. Maanaam saa yoo ko dékkee sa loxo rek xamal ne nangu na lan ko ñaan insha allahu taala. Ndax baraana buub jaam ñaanee boroomam subhaanahu wa taala ba noppi gisul lam ko ñaan, moom mu defee ne Yàlla sunu boroom subhaanahu wa taala dafa nanguwul ñaan ga, fekk sunu boroom nangu na ko, daf ko nangu ci ganeen anam. Benn, mu fegal ko musiba yoo xam ne nii ci kawam la waroon a wàcc mbaa ci kaw njabootam jëm si ci moom, mu fegal ko musiba yooyu. Benn, mu fegal ko musiba yu jëm si woon ci moom boppam wala mu jëm ci woon ci njabootam. Nga xam ne su agsi woon ci moom wala ci njabootam, loolee mu doon ñaan duutu ko tal, te loola moom xamu ko, te sun boroom subhaanahu wa taala moo xam loola, kon moo tax mu jaarale ko foofee. Waaye bul defe ne mukk ne da nga ñaan mbaa nga ñaanlu mbaa nga bind saafara mbaa nga bindulu ko ngir yaakaar sun boroom subhaanahu wa taala ba noppi gisoo la la taxoon nga def loola, mbaa nga def ko rekk tax nga defe ne dafa neen. Ñàkk gi nga ñàkk bi nga ko defee, ñàkk gi nga ko ñàkk gis ca nang ko bëgge woon tax nga jàpp ne dafa neen. Déedéet, loolu jombante naag sun boroom. Sun boroom lim yor lépp ci ay xéewal moom jariñoowu ko, ndax loola du ko jariñ, soxlawu ko, mbindeefam yi dong nga tax mu bind ko.
Te loola du jeex mukk. Kon saa yoo ko ñaanee, nangu na ko. Mi ngi mel ne nga yor ak fetal goo xam ne nii kenn tëju ko, sa doom àbbu la ko. Loo ko bëgg bëgg bëgg, doo ko ko abal, ndax yow xam nga ngay xam ne mën na ko rey te moom xamu ko. Noonee nag nga xamee te sa doom xamut, nu ko raw fopp la jaam yi ñàkk a xame, sun boroom xami na ko. Moo tax képp koo xam ne nii ñaan nga sun boroom subhaanahu wa taala, nga yëg ko wala yëgoo ko, sun boroom nangu na ñaan googu, ndax moo digle ñu ñaan te moo digle ne ku ma ñaanul sax ma fer mere ko. Sunu boroom asa wa jàlla daraam du neen. Ab jullit nag war na bu dee ñaan boroomam subhaanahu wa taala mu soril xalaati àdduna xolam, mu génne ci xolam xalaati àdduna ba mu set, mu wéet itam ak boroomam, déeyaaleeg boroomam, xam ne fa muy nekk place bu wéet la, mu fas ci xolam génne ci mbiri àdduna yépp ngir mën a jàkkaarloog suñu boroom, ngir mën koo ñaan aajoom jooju. Dafay mel ne rek ki nga xam ne nii dafa meloon ne ku bëgg a lab ci géej, ki nga xam ne nii dafay dem ba ci digg géej gi muy bëgg a lab, amul jenn yaakaar ju dul Yàlla, amul kenn kum yaakaar ne kooka mën na ko faa xettali ku dul sun boroom. Xelam mépp day daal di dem ci sun boroom. Kon jullit bi buy tàllalee ay loxoom di ñaan sunu boroom subhaanahu wa taala, dafa war a imaginer ci xelam ne mi ngi mel ne kuy bëgg a lab ci géej, amul kenn ku ko mën a xettali ku dul Yàlla, ndax gaal romb fa, gisul ay nit, ndox a ko wër kaw ci wet ci wàllam yépp, kon amul benn espoir bu dul sun boroom. Kon jaam bi bu taxawee ci kanam boroom noonu la ma war a mel. Ci noonu mu teewloo ci xolam nag, ci la sun boroom moom itam di potoxloo sànni ko ñaan ga. Ñaan ga nag mën naa am mu doon ñaan lëf loo xam ne nii da ko préciser ne nangam laa bëgg. Su ko amut itam xamal ne sun boroom nangu na ko, waaye sun boroom moo xam nam koy nangoo, moo xam kañ la koy nangu. Ndax sun boroom subhaanahu wa taala mën nga koo ñaan dara mu nangu ko léegi ci saasi bi nga ko ñaanee, waaye jamono yim ko nangoo ak jamono yim la koy jox itam, boobu tam beneen affaire la. Ndax wax nañ ne Firawna ba yonente Yàlla Muusa ñaanee sun boroom subhaanahu wa taala mu labal ko, ca saasa la ko nangu, waaye am na 40 at loola doog a am. Kon mbokk yi, loolu mooy importance su ñaan ci ab jullit, ñu farlu ci ñaan sun boroom subhaanahu wa taala, moom mi nga xam ne ku ko ñaanul mu mere la, te lim yor soxlawu ko. Waaye ñaan gi nag buñ jàpp ne la nga ñaan da nga ko war a gis nang ko ñaane dooga wax ne ñaan gi nangu na, waaye jàppal ne saa yoo ko ñaanee rek nangu na. Kon loolu lañu andiloon tey ji insha allahu taala, ba beneen yoon. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.